Ci Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéline yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu te di la siyaare te di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Di am naqar ak nangu dogalu suñu boroom ci kër gi nga xamante ni tey ñëw naa fi. Ba tey Yàlla xam na ni wéruma, waaye dafa am kaa yoo xamante ni mënuma koo tëddaale, moo tax billaay Yàlla xam na ni wéruma, te man ci sama wàllu bopp xam naa ni wéruma, waaye lu ma ñàkk ñàkk wér am naa ñu ma tane. Am na ñu bari ñoo xamante ni ñoo ngi nekk ci hôpital yi, mënuñoo jóg, mënuñoo dem, amuñu sax lu ñu fajoo. Waaye may gërëm bu baax sama mag soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Wax dëgg Yàlla jamono bii mu nekk Sénégal. Di gërëm bu baax waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo taxaw ànd ak waa groupe Def te Yàlla rek tax Michigan, ànd ak Seydina Mohamed Amar ngir jàppale Pape Niang ngir mu mën a dem faju ji. Ndax kuy dimbalewaate da ngaa war a wér. Te man képp koo xamante ni mu ngi may suivre ci réseaux sociaux yi, su ma feebaree tëdd hôpital sax, buñ ma sampee perfusion, perfusion bi bu jeexee rek mooy du ma egg sax kër ga, damay jóg dem xool kan laa mën a dimbali ci sama kàddu, xool kan laa mën a dimbali ci sama jëmm ngir ñu jàppale ko te jëmm Yàlla tax. Waaye mu mel ni mbooleem tawat danoo bokk nag daje ci sama jëmm ji, ma néew doole lool. Tey ñu bari dañoo jàpp ni Pape Niang millionnaire la wala milliardaire la, fekk na amuñu dara. Dañuy dem di collecter ci réseaux sociaux yi, lépp lu ñu jox mu jëm ci doomu aadama dañ koy jël jébbal ko doomu aadama yooyu te Yàlla rek tax. Yoon wi nga xamante ni nag ñu ngi koy waajal, képp koo xamante ni mu ngi ñuy seetaan te bëgg sunu wér gu yaram, bu mu ci xeeb dërëmam, nañu jàppale rek te Yàlla tax ngir ñu mën a faju, dellusiwaat àggale liggéey Yàlla bu sell bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Loolu ab ubbiteef la woon rek ci li nga xamante ni moom laa doon jàllale, muy message bu am solo. Ba tey maa ngi jéggulu tamit ñi nga xamante ni dañ may wax sax ay cas triplé, bari na ay cas ñoo xamante ni ay xale yu taqaloo, mais mënuma cee réagir parce que wéruma, wéruma, xam naa ni wéruma.
Te dama war a faju aussi, dama war a noppalu. Waaye tey kër gii ma ñëw, kër la goo xamante ni kër gu doy waar, kër gu yéeme, kër gu metti. Lu metti lu nekk gis naa ko nag, fu nekk dem naa fa. Waaye day lii ma gis ci kër gii, man Pape Niang mosuma koo gis. Daan naa dugg ci kër fekk kenn ku silmaxa, wala ma dugg ci kër fekk fa ñaar ñu silmaxa. Waaye tey dama dugg ci kër goo xamante ni famille bi ñëpp a silmaxa. Allahu akbar, allahu akbar. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi seetaan vidéo bi te jëmmi Yàlla rekk tax, kaay leen ngeen jàppale ñu ci sunu baay bii ngir ñu mën ko taxawu, ndax fii mu dëkk am na fi ay jafe-jafe yu méttee métti. Ñu daal di koy déglu, mu jàkkaarloog ami internet yi, jàkkaarloog bonne volonté yi, jàkkaarloog borom xol yu laab yi, ngir ñu dimbali ko rek te Yàlla rekk tax. Bu leen xeeb seen dara, bu leen yéem dara, ndax Yàlla day xeebul yéemul. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi fay.
Tur bi nan la?
Omar Sow.
Omar Sow.
Waaw.
Omar Sow, ñaata at nga am?
Man war naa am 63 ans.
War ngaa am 63 at.
Ñett, waaw.
Xale bi nga uuf sa lan la?
Sama doom la.
Sa doom la. Ñii ma gis ci néeg bi ñëpp ñu silmaxa.
Sama njaboot lañu.
Allahu akbar.
Jigéen ju mag ji moom, maa ngi moom a bokk ndey ak baay. Ak doomam ju góor ju nekk fii. Maa denc kenn ki, kenn ki sama jarbaat bi moo ko denc.
Ñi ci silmaxa ñëpp ñaata lañ?
Ñu juróom kay fi mu nekk nii.
Waaw, ñi ma gis ci néeg bi ëpp nañ ko, ñi ma gis ci néeg bi ñëpp ñi fi nekk ak yow ak xale yi ñëpp juróom-ñeent lañ.
Waaw.
Kon juróom-ñeenti silmaxa moo fi nekk.
Waaw.
Ndax mën nañoo xam ndax da ngeen ko judduwaale?
Dañoo ko judduwaale.
Amul kenn ci yéen koo xamante ni mës naa gis?
Mukk, mukk, mukk. Nii lañ ñëwee.
Musu leen a gis dara.
Ka.
Papa, nan ngeen di dundee ci kër gi?
Kër gi de jafe-jafe rek, ndax yéen a gisal seen bopp nii. Dañ fee nekk ay locataire lañu. Ah, bu weer dee ñu fay, waaye nag teewul jafe-jafe bii di am. Te dañoo war a génn, te fi mu nekk nii amul fu ñu dugg. Léegi nag loolu moo indi problème bi, te ki nga xam ne ki moom kër gi moom tam dafa yàkkamti fii nekk nu génn, moo tax muy yenn yi di am.
Yan mooy am? Dafa bëgg ngeen génn, lan moo tax da ngeen a fayul?
Ñu ngi koy ñu ngi fay.
Lan moo tax tamit mu bëgg ngeen génn?
Maa ne nee na këram gi da ko bëgg a defar.
Nee na dafa bëgg a defaraat këram.
Waaw.
Nee na dafa bëgg a defaraat këram, am na ci droit, ndax kenn ku nekk ci këram am na droit luye ko ay doomu aadama, waaye ci ginnaaw location bi su ko soxlaa rek daf koy jël. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan, yéen ñi nga xamante ni ay jaamukatu Yàlla ngeen, yéen ñi nga xamante ni ay defkatu lu baax ngeen, ana état Sénégal? Yaa ngi waajal 31 décembre ngir xool bébé de l'année, ngir fas yéene jël ay millions. Pourtant ñooñ de ay bébé de l'année lañ, waaye ñii musu ñoo am amour teg bët. Am na ay soxna, am na ay doom, waaye ba tey xamul ci ay doomam ndax dañoo xees, xamul ndax dañoo ñuul. Tey nan ngeen koy dundee suñ borom jël nattoom bii rek teg leen ko?
Jéem ko muñ rek, ndax nit ki moom lu mu mënulul boppam di ñaan Yàlla rek, Yàlla génne ko ci ak gaa yu baax yi mel ne yéen ñu waaj a jàppale. Loolu rek mooy situation yi.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ngir ñu jàppale la te Yàlla tax?
Li ma gën a yitteel tey, lii gën a yitteel tey de, man sama fu ma dëkk ak sama njaboot.
Allahu akbar.
Ndax aw ma ko te am bi motewu ko, waaye nag ñoo ngi sant Yàlla di ñaa di lu nu am ñu bokk ko dëkkuwaay.
Ndax mën nañoo xam cosaanu, wax dëgg Yàlla, silmaxa gi nga xamante ni moom la leen Yàlla suñu borom teg, ndax maanaam deret bu jege da cee am wala mbokk gi nan lañ ko, maanaam cosaan bi daal fan la bàyyi ko, kan moo ko njëkk a am ci famille bi?
Ah, man de bu ma yeboo ma ne sama yaay moo ko jëkk am moom, ndax sama yaay taawam dafa silmaxa woon. Ka ci topp Yàlla dogal mu am gis-gis. Man mii ma toppaat ci kooku. Ci léegi am na ay doomi silmaxa ba ñu nekk xanaa juróomi silmaxa yoo xam ne moo ko jur, maa ak ñoom a bokk ndey ak baay. Ñu loolu moo am, xam naa ko ak ñeneen suñuy famille yoo xam ne ñoom tam ci mbokk gi la nekk, waaye ñoom tam am nañu ay silmaxa. Waaye sama yaay moom xam naa ne moo ko jëkk am.
Sa yaay moo ko jëkk am. Sa yaay borom këram daf ko amoon? Moom rek moo ko amoon?
Moom rek.
Bi mu koy am daf ko dab wala daf ko noonu la, noonu la?
Amul, silmaxawul woon di.
Silmaxawul.
Ñun la jur.
Ah, ñi mu jur ñoo silmaxa.
Ñoo silmaxa.
Est-ce que du deret bu jege sa yaay ak sa papa, seen mbokk gi fa, ndax jegewul trop?
Ay mbokk lañu, jege nañu, jegante nañu nag moom.
Jegante nañ, ndax mën nañoo xam lu ñu bokk?
Sama yaay ci boppam, sama papa nijaay la ci moom. Nijaay la ci moom. Ñun ñi dañuy jox sama yaay sagaru jaam. Kon xam nga ne jege na. Waaw. Ci li ma ko mën a waxee daal, loolu moom ci la bokk.
Ndax jot ngeen a saytu li nga xamante ni moom mooy wàllu ci faj, wàllum faj, ndax mës ngeen a dem hôpital pour faju?
Suñu koo jiim din ko bàyyi suñu boroom rek. Yàlla nag jox nañu xel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant Yàlla, ndax bu ñuy lu ñu bëgg rek moom ci kattanu Yàlla dañ koy jéemal bopp, suñu bopp ñu réussir ci. Loolu lépp nag xel bu Yàlla jox nit la.
Ndax léeg-léeg kenn ci njaboot gi wala kenn ci yéen, ndax kenn ci njaboot gi wala kenn ci yéen du jekki-jekki di yëg ni bët yi day metti? Musul metti?
Mukk.
Allahu akbar.
Musul metti de.
Allahu akbar.
Waaw.
Allahu akbar.
Musul metti de.
Nan ngeen di dundee? Da ngeen di yalwaan wala da ngeen di liggéey wala nan?
Ñu yelwaan dong, tallal suñu loxo yi rek.
Ndax yalwaan bi mi ngi leen di fàttal bunt yi nga xamante ni moo manqué ci yéen?
Ah, luñ ci am rek ñu jàpp ci, ndax nit ki moom lu mu amul te mënalu ko boppam, lu mu am rek mu sante ko Yàlla. Loolu de mooy mbir mi.
Loolu mooy mbir mi, ndax dina leen di faral di dal heure ndekki jot wala añ wala reer te dara du fi nekk?
Waaw, loolu la, loolu day am.
Bu leen dalee nan ngeen koy dundee?
Muñ rek, muñ rek, sant Yàlla, di wuti leneen. Bu ñu ko Yàlla joxee ñu xam ne lii Yàlla jox nañu ko.
Muñ rek, sant Yàlla ba Yàlla suñu borom jox ñu ko. Ñu daal di xam ni nii la ñu ko Yàlla suñu borom joxee. Ñu daal di déglu kenn ci soxna yi, moom tamit mu indi kàddoom ci natt bi ko Yàlla teg ak yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni sunu borom dénk na la njaboot, wala sunu borom dénk na la kër, wala sunu borom dénk na la terrain boo mën a jaamoo Yàlla suñu borom te Yàlla rekk tax. Ñii dey bu ñu amoon terrain, donte ni dañ koy sàkket dëkk ci sax moo gën ñuy dëkkaan ci kër jàmbur yi ba noppi ñu di leen tumurankeel. Gis ngeen li nga xamante ni loolu la borom kër gi def, bëgg ñu génn tax mu ubbi ci kaw benn wanag ba noppi ndox mi di ball bay dugg ci biir néeg bi di leen fi fekk. Tey ñii bu nu mënoon a gis tey amaana du demee nii. Lii leen Yàlla teg, bu nit doon bind boppam, billaay lazi laa ilaaha illallah, kenn du mel nii. Bu nit doon bind boppam kon day mel na gën, wàcc fa gën. Waaye suñ borom mooy borom nattu yi, la mu namm ci njaboot gi ba def leen nii ñoom ñëpp. Lii ku ni mettiwul. Li ma ci gën a frappé mooy ñaari xale yu ndaw yi nga xamante ni lii leen dal, ragal naa ni dinañ ko màggaale. Nan lañ koy dundee? Mu nekk lu méttee métti, ba noppi ñuy am jafe-jafe dund, ba noppi ñu bëgg leen a jële fii. Ñu daal di déglu sunu waajur. Yaay, ñu ngi lay nuyu. Yaay, mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Yaay, noo tudd?
Man Fatoumata Sow.
Fatoumata Sow, yow tamit ndax li la dal da nga koo judduwaale?
Waaw, dama ko judduwaale kay.
Kon bi nga juddoo ba léegi mosoo gis dara ci àdduna?
Dara, dara gisuñu ko ci àdduna, dara. Nii rek lañ ñëwee. Sama yaay nii lañu doon jure. Bu amee kuy gis, ca taaw ba la commencé, bu amee kuy gis mu nàmpal ko, bu feree rek, bu amaatee doom silmaxa lay doon. Su ko nàmpalaatee boo mu feral rek, bu ama umbaatee silmaxa lay umbaat. Xam naa loolu nag Yàlla moo xam ne rab la, Yàlla moo xam lu mu doon. Waaye daal ñun daal nii lañ juddoo, dañoo sant Yàlla nag. Sant nan Yàlla trop. Ndax Yàlla bu la mayee boo xëyee nga mën a sang sa yaram ba mu set, jàpp, làmb sa yére, li nga mën a daj nga daj ko ci, daal di sol, jàkkaarloog sa borom, julli. Lan moo des? Sant Yàlla moo des. Sant Yàlla rek moo des.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Soññ nañu, yokk nañu ñun ñi nga xamante ni ñoo ànd ak sunuy bët di gis, di mën a def ay jëf yu ñaaw, di mën a dem ci sëriñ, mën a liggéey suñu moroom ngir mu dof, wala ñu liggéey ko ngir mu taqali kook alalam, wala ñu liggéey ko muy ñu koy toroxal fu nekk, ñu di ko def ci réseaux sociaux yi ngir ut ci buzz. Loolu noonu ana lan la ñu mën a jariñ ëllëg yomal xiyaamatul akbaru? Kaddu yi nga xamante ni moom la soxna si yëkkati war naa mën a tax képp kuy doomu aadama nag nga daal di dugg ci biir néeg, summeeku ba set, jël ab yat duma sa bopp, xam ni liy tooñ Yàlla ci sa bopp rek la nekk. Bul sikk kenn te bul sikkal kenn. Nañu baax ñun ñëpp, lii rek doy na. Wax dëgg Yàlla, ak dellu ci Yàlla, ak dellu ci Yàlla gu mat sëkk. Tey yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci kër gi?
Jafe-jafe, doo mën a jàpp, doo mën a julli. Boo jàppee ba set, ca duus ba ngay jàppee, amoo feneen foo jàppee. Boo fa jàppee, boo génnee ne ca bax ci biir ndox mi, ana jàpp ga? Dañul. Ah, léegi nit mën na ko di dundee toujours, di ko wéyee, te nga ne doomu jullit nga. Ah, loolu metti na de te yéeme na te yàgg na it nag, yàgg na. Borom kër gi nag nee na mënatu koo supporter daal, nañ génn ak nu mu gën a gaawee, nañ génn rek aal ko kiram.
Tey ngeen jàpp ni bu ñëwee génne leen, fan ngeen jëm?
Ñun kay xamuñu ko, xamuñu ko de. Ñëwoon sànq, bu ñëwoon léegi di jël bagage yi di sànni it, xam nga ñun duñu xam sax ne jël na dara, duñ ko xam. Ñun kay xanaa dañuy làmbatu, dajatuñu dara rek. Waaw, kese loolu dong de.
Tey nan la lay def nga xool njaboot gi ñoom ñëpp ñu silmaxa ànd ak yow, nga xam ne li nga dund ci métit ba tey jii karaw gi tàmbalee weex, mu leer la ni ñoom it fas nañ yéenee jaar fi nga xamante ni fa nga jaar, ban métit la ak lan la lay def ci xol?
Metti rek, metti rek. Waaye di lu metti rek danga koy dénk Yàlla, ndax moom mi nga xam ne moo la sàkk, defar la ba nga war a rafet, mel ni ñëpp, mu am lu mu wàññi ci yow akas néew, kooku moo la wax dellul ci man, xamal ne man la neex ma def la nii, wàññi ci yow lii, waaw.
Tey wax dëgg Yàlla, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloo ak yow di la seetaan, nekk ay borom xol yu laab, nekk ay borom yërmande, nekk ay jaamukatu Yàlla yu sell, lan nga leen di wax ngir ñu dimbali leen te Yàlla tax?
Xanaa ñu jàppale ñu rek, ñu mën a am daal fu nu mën a toog jaamu Yàlla. Bu nu xëyee yelwaan, bu nu ñibbisee nu mën a am fu nu toog daal jaamu Yàlla. Waaw, dëkkuwaay bu sell daal bëgg nañ ko. Buñ ko amee, ne lu ci mënti des, Yàlla moo ci des nag, léegi ñuy dem yelwaani rek. Waaye ñun daal bu nu amee daal dëkkuwaay moom, buñ ko amee dëkkuwaay bu baax rek, bu nu mën a toog, li ci des moom mu des ci kanamu Yàlla rek.
Li ci des mu des ci kanamu Yàlla mooy kàddu gi nga xamante ni moom soxna su tedd si wax na ko. Ngeen gis leen ñoom ñëpp ñu taxaw noonu. Nattu bii daal nattoo di kerkeraanu awliyaa yi, waaye daal ko weddi laajal xayrul anbiya. Yàlla suñ borom mooy tegaate ko nu nattu yi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, yéen ñi nga xamante ni yéen ay jaamukatu Yàlla yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ay sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, képp ku bëgg a barkeel sa alal, kaay ñu defal la ko fi Yàlla gërëm. Njaboot gii dey soxla nañ ab dund, ndax dina leen di dal heure ndékki wala añ wala reer jot te du ngeen lekk.
Waaw, toog xale yi di jooy, nga naan danga leen di tàngalal, xaar leen, ñu ngi leen di tàngalal. Fekk amoo loo tàngal, waaye danga leen di jéem a nax rek ñu noppi. Waaw, jéem leen a nax ñu noppi rek. Waaw, su bët setee, bu ñu xëyee génn moom, lu mu néew néew, balaa tisbaar dinañ am xëy na lu ñu def ci cin li rek. Bu loolu paasee nag moom, reer moom xalaatuñ ko. Bu ñu añee daal moom, dina añ daal, dinañ ko añ moom. Waaw, waaye reer bi moom ñoo ngi nii toog, xalaatuñ ko de.
Allahu akbar. Tey añ ngeen?
Añ nañu.
Démb añ ngeen?
Waaw.
Moom kay añ bi moom, bu ñu jógee mbedd Faas fee ñuy toog, buñ fa dajalee lañ fa am ñu dajale, buñ ñëwee jox ko gone gii nga xam ne moom la ñu dëkkal mu di ñuy dimbali. Mooy kër gii ñu sesal, wax dëgg Yàlla ñooñu ñu baax lañu. Ñu Ablaye ku xam Yàlla la, nit ku baax, ku dëkk fii, ku xam Yàlla. Moom daal moo fi yebal doomam rek mu ñëw jàppale ñu, lu ñu am mu toggal ñu ko. Bu ñu añee ba suur nag, ah, ngoon moom lu Yàlla indi rek ñu gis, bu lu Yàlla indiwul itam ñu xam ne.
Allahu akbar, allahu akbar. Maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni am na lépp luy teral xale. Xale yi ci kër gi war nañoo am ay fowukaay, war nañoo am tuuti sax amour ci dund, donte ni Yàlla suñu borom teg na leen nattu. Képp ku mën a jaayante ay vélo, képp ku mën a jaayante ay fowukaay yu xale yi di fowe, ndax ay yére, am ngeen ay yére?
Ah, xanaa taqale rek, yenn saa yi nga génn nit forfait complet tam bu rafet jox la nga sol. Xale yi yenn saa yi nga gis nit xool ci xale rek daal di ñëw jënd dara ñëw de ne ko am. Xam nga Sénégal moom dañoo laa biir. Waaw, nit munu cee yëkkati lu bari bari jox la, waaye yenn saa yi moom mu mun a for dara rek mu yéene la ko rek ñëw jox la.
Ndax léeg-léeg ci yalwaan bi nga xamante ni moom ngeen di def, ndax du leen di faral di dikkal léeg-léeg nit jox leen sarax boo xamante ni daal bu ngeen seetee ba seet rek da ngeen di xam ni daal sarax bi doy na waar, ndax leen dina leen faral di daal?
Loolu kay yàggul dara. Loolu kay sax toujours la. Waaw, ndax yenn saa yi nit ñëw sax indi ginaaram won la ko mu wér de, de la naan dama koy rendi ci sa kanam ba pare soog la ko sarax.
Allahu akbar.
Léegi nag yow ginaar googu loo koy doyee? Wala ñu jox la ginaar sax mu pat pati ci sa loxo rek, nga sànni ko rek fa ngay jëlee loxo. Ñun loolu liñ ci am ci ay loxo, Yàlla xam na ko, lii may wax nii sunu borom rek laa ko seereel. Dañ lay jox ginaar nga làmba ko rek nga daal di ciy jëlee loxo. Am na sunu doomu nijaay joo xam ne mu ngi dëkk fee ci kanam. Loxo bi mu ci jëlee woon defoon nañ ne da ciy dee. Waaye Yàlla rek, Yàlla def ñuy faj rek bu mu wér.
Tey bu dee am na message booy lancé ñi nga xamante ni ñooy joxe sarax, yan sarax mooy yi nga xamante ni tey buñ leen ko doon jox moo gën ci yéen te du leen lor te Yàlla rek tax? Yan sarax nga jàpp ni buñ leen ko joxee dina leen gënal?
Ah, de buñ ñu saraxee ay yére yu ñu mën a sol, ah, ñu sol rek yére yu mën a julli. Ku ñu sarax mbuusu ceeb itam, ñu jël mbuusu suukar, baax na, waaye soow daal wóoluwuñ ko. Ñun daal wóoluwuñu soow, ndax soow moom yenn saay nit def ca dara te xam nga comme yow gisoo, daj nga rek ne soow la, mën naa am ñu rax ca leneen loo xam ne boo naanee rek mu funki sa biir, ah, mu nekk leneen ci yow. Kon xam nga loolu wóorut. Waaw, man gis naa sax ku ñu sarax saabu boo xamante ne bi ay pusa lañ ci jam bu mu fees dell, saabu fóoteekaay ñu jam ci ay pusa bu mu fees dell, jox la ko sarax. Léegi boo yëgul, boo demee nga bomba ko nii ci sa yaram rek, da lay daal pusa yi dañ lay jam, mën nga cee am gaañu gaañu, loolu yëpp am na. Waaw, loolu yëpp am.
Wallaay ndeysaan, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo.
Na nga joxe lu baax, ndax comme ñun toogu ñu fi, dañuy dem rek, ñun ñëpp dañuy dem. Lu nit di def na ko xam. Tollu nañu tolluwaay boo xam ne lu waay di def daal na ko xam.
Tollu nañ tolluwaay boo xamante ni lu waay di def daal na ko xam, mooy kàddu yi nga xamante ni soxna su tedd si rotal na ko, moom ak njabootam gi, moom ak këram gi, waaye nag ñuy dund ay jafe-jafe yu doya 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 doy waar. Maa ngi leen di woo te Yàlla rek tax, bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yem seen dara. Démb defoon naa benn vidéo bu ndaw ci TikTok bi. Bi ma ko defee, am na ay bonne volonté yoo xamante ni réagir nañ. Wax dëgg Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax ngeen def ko. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen jébbal ma xéewal googu, dinaa leen ko jëlal xéewal googu, joxal leen ko njaboot gi te Yàlla rek a tax. Ñu daal di woo sunu baay, teg ko ci loxoom, daw nag wuti tàllal Yàlla sunu loxo. Ñun moom gëm naa ne bu ñu tàllalee Yàlla loxo, lañu Yàlla di booleeg ay jaami Yàlla ñu ñu koy jox, dana doon alal ju sell, dana doon alal ju lew, tey dana doon lu rafet loo xamante ni duñ ci jële loxo bu neew yi, waaye duñ ci jële ay jam-jam, duñ ci jële benn musiba ak balaa. Am nañ ci yaakaar, kon tàllal nañ Yàlla sunu loxo. Tey ñaan Yàlla képp ku nar a jël sa ñaq def ko ci njaboot gii, Yàlla na nga doon nitu àjjana, Yàlla na nga doon ku Yàlla suñu borom na ma gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru. Kaay leen ngeen barkeel seen alal. Képp ku am at yi soxna si am, jot na ci yow nga taxawu ko te Yàlla rek tax. Képp ku sa doom am at yi njabootam ji am, boo xoolee sa bopp, xool vidéo bi, di nga xam ni maak moom ñoo tolloo. Tey man sama dara manquéwul, waaye moom tey dara matul ba noppi mu teg.
Ci ay bëtam muuru. Lii lu ko gën a metti ci kaw suuf, man Pape Niang gisuma ko. Kon na ñëpp ànd taxawu njaboot gi te jëmmi Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yem seen dara, ndax ëllëg yomal xiyaam gënu jëm, lu fa waay yóbbu di nga ko xeeb. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Muhammad, ndax mës ngaa gis?
Déedéet, noonu laa juddoo.
Noonu nga juddoo?
Waaw kay.
Ndax metti na?
Mettiwul de.
Mettiwul?
Déedéet.
Ankay nel metti na.
Metti na kon.
Tey lan nga bëgg ñu defal la ko?
Man lu leen ma defal rek baax na.
Ndeysaan. Bëgg nga ay fowukaay?
Waaw.
Yu mel nan?
Man kay loolee ma defal rek dina baax.
Allahu akbar. Dégg ngeen ko doylu gi, nee na luñ ko defal dana baax. Ñu woowaat keneen ci xale yi.
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Noo tudd?
Kan man Jibi.
Jibi, bi nga juddoo ba léegi gisoo?
Non, musuma gis.
Lan la la def?
Xam dañuy xam ne rek Yàlla moo ñu ko teg. Diñ koy gën a sante Yàlla parce que xamul lan moo tax Yàlla teg ñu ko.
Allahu akbar.
Nii leen judduwaale ñun ñëpp, ñi ngay gis nii ci kër gi ñëpp nii leen judduwaale.
Allahu akbar.
Billaay ñun.
Tey yan jafe-jafe ngeen di dund ci kër gi?
Kër gi moom métti rek. Dugg bëgg jàpp rek. Boo bëggee dugg ci wanag bi jàpp sax, yenn saa yi wanag bi di fees ba muy ball ci ëtt bi. Te xam nga bu ballee ci ëtt bi moom, boo génnee moom sa njàpp moom ba baaxatul. Nga bëgg jaamu Yàlla te mënoo koo jaamu moom metti na. Loolu moom moo amoon li may wax ci.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale leen?
Ñu ñuy seetaan pour mu jàppale ñu. Mu jàppale ñu rek, ñu lijjanti ñu ay dëkkuwaay pour fu ñu mën a nekk rek. Pour ñu mën faa nekk rek, mun nañu am fi nga xam ne daal mun nañ fa nekk di jaamu Yàlla. Billaay walla loolu ki kese li lañ bëgg moom, buñ ko amoon moom.
Nga toog jaamu woo Yàlla, lan lay def ci yow?
Ma toog jaamu ma Yàlla moom, daf ma indil problème. Parce que toog bi nga yeewu julliwoo moom, loolu moom danger la. Parce que man moom, man sam bopp, man Jibi, bis bu ma toogee jaamu ma Yàlla, bu fekkee dama feebar sax, naa jéem a jóg may jaamu Yàlla.
Cey Yàlla suñ borom. Kon dey ñi nga xamante ni moom faqastalu moo leen booleeg jëbu taq suuf, war nañoo xoolaat seen bopp, delloowaat seen xel ci seen borom, tey jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Jaamu Yàlla yépp baax na, waaye bi ci gën a màgg mooy nga jaamu Yàlla ci jaamam ñi te Yàlla rek tax. Def gisuloo.
Ah, xanaa mu nekk lu metti rek, waaye nag dañ koy bàyyi ci loxo suñu borom, ndax moom moo bind nit, te ba muy bind nit kenn fekkewul. Lépp lu mu def rek dañuy jàpp ne dañu koy sante Yàlla rek. Waaw.
Tey lan mooy jafe-jafe yi?
Jafe-jafe yi maanaam kër gi, borom kër gi dafa bëgg ñu génn.
Bu ngeen génnee fu ngeen jëm?
Moo ñu loolu man moo ma jaaxal. Bu ñu génnee fu ñu jëm, amuñu fu ñu jëm, amuñu dëkkuwaay bu baax. Kër gi ngeen di gis nii tey, ndox mi day ball. Gis buntu kër gi tey booy jàll, ndox mi mun na toq sa kaw, sa yére yàqu. Xamoo ndox mi ndoxu lan la. Loolu daal ñun moo ñu xaw a jaaxal. Ba pare dafa am xet goo xamante ne li Yàlla xam doy na. Mën nañ ci jëlee feebar, surtout xale yu ndaw yi fi nekk. Ñoom mën nañ ci jëlee feebar ñoom ci seen bopp. Fii ñu nekk, fii ñu toll nii, mën na leen bañ a def dara, waaye bu ñu demee ba màgg, loolu mën na leen jàpp. Waaw.
Man sax xet gi boobu ba léegi mënuma noyyi, waaye comme yéen a ngi koy dund rek, nu mu metti metti, man tamit dama koy muñ. Kon balaa ñuy dem, ñoom ni ñuy def bu ñu nekkee ci mbedd mi di yalwaan, ñu daal di leen di déglu, ñu tàllal loxo àdduna, tàllal loxo bonne volonté yi, tàllal loxo defkatu lu baax yi, tàllal loxo jaamukatu Yàlla yi, te ngeen ñaanal ma nag ma wér, ndax man sama jëmm ji dafa war a wér. Jàpp naa ni xaw ma ndax loolu laa wala du ma loolu, waaye jàpp naa ni man jëmmi njariñ laa, ndax gëm naa ni li may taxawu ci ay doomu aadama du man, suñ borom la neex rek mu jaarale ma ci yoon woowu noonu. Oto demul fi mu jëm, waaye chauffeur ba fa mu jëm rek foofu la koy jëmale. Kon duñ ci dara, lépp Yàlla la. Lii ñu leen jox, bu leen ñu ci sant, bu leen ñu gërëm, sant leen. Ñu dellu santaat Yàlla suñu borom, Di sant ami internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre ci TikTok bi. Démb bi ñu defee vidéo bi ci TikTok bi, wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni jaami Yàlla yi jox nañu ma ko, daanaka bariwul, waaye mën naa fat ab bunt. Wax dëgg Yàlla, mu tolloog 40,000, di 200 000 francs. Matu ko woon sax, waaye maa ko mottali. Waaye may sàkkuwaat ba tey ci yéen ami internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre TikTok bi. Démb juróomi nit lañ leen wonoon, ndekete juróom-ñeenti doomu aadama la. Njaboot gi ñëpp a silmaxa, njaboot gi ñëpp a silmaxa. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen partager vidéo bi te Yàlla rek a tax. Balaa at mii di jeex, ñu dimbali leen. Kër gi ñu dëkk metti na, borom kër gi nee na nañ génn këram. Loola tax amuñu fu ñu jëm, amuñu fu ñu daw jëm. Ay jullitu Yàlla lañ, bëgg di jàpp bay sell, bëgg di jaamu Yàlla sunu borom, di matale waxtu yi, waaye nee nañ mënuñoo jaamu Yàlla. Ndax lan? Borom kër gi daanaka ubbi na benn wanag ci kaw. Wanag boobu noonu di ball, ndoxu wanag yi di jóge ci kaw di wàcc ci seen néeg yi. Bu ñu duggee ci wanag wi jàpp, bu ñu génnee dalaat ci ay sobe. Ñoom ñuy laaj ndax ñoom mën nañoo jaamu Yàlla nii, te day bëgg nañ jaamu Yàlla lool. Di sàkku ci yéen bonne volonté yi ngeen jàppale leen. Ma yëkkati li nga xamante ni dajale naa ko démb rek, laa ko dugal ci TikTok bi. Lii laa ci jot a dajale, mu tolloog 40,000. Ma jébbal ko ko tey, xaar bonne volonté yi ñu jàpp ci te Yàlla tax. Papa, jàppal. 2000, 4000, 6000, 8000, 10,000, 10,000, 12,000, 14,000, 16,000, 18,000, 20,000, 20,000. 20,000 moo nekk noonu. 20,000 moo nekk noonu. Xaaral ma tepp kii bi. 20,000 moo nekk noonu. 22,000, 24, 26, 28, 30,000. 30,000 ngi nii. 32,000, 32,000, 34,000, 30,000, 36,000, 40,000. Ñi la ko jox day duma ci dara, lantinoor képp laa ci. Dañu ko jël jébbal ma ngir ma jébbal ko ko te Yàlla rek tax. Jël naa li ngeen ma joxoon, jébbal naa ko ko te Yàlla tax. Tey xaar ngir jëmmi Yàlla. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi ñaan ci Yàlla nga partager vidéo bi balaa vidéo bi di am 24 heures. Ñaan naa Yàlla suñu borom utal leen dëkkuwaay ba ñëw jël leen, ñu génn ci kër jàmbur gii nga xamante ni ñu ngi leen di sotti ay lu nekk, ñu ngi leen koy def ngir nattu bi metti bi nga xamante ni moom la leen suñu borom teg. Na ñëpp partager vidéo bi, fu waay mënti nekk na nga ci jaayante sa ñaq. Numéro Orange Money baa ngi noonu di 77 190 77 67. Numéro Wave baa ngi noonu di 70 337 16 51. Bu leen ci xeeb seen dërëm, bu leen ci yem seen dara. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la defal jëf ju sell sell ji te Yàlla tax?
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di am mbégte ci lii, ndax loolu lépp am doomu aadama yee koy waral. Xel dafa nekk loo xam ne lii doyloo sa xel dong doyul, ndax li jaamu Yàlla bi nga xam ne moomu bi bunt bee jàppale ma ba ma Yàlla moo def ma gisee ak yéen, mooy sunu mbokk mii nga xam ne mooy Ibrahima Jeeju.
Sunu mbokk mi di Ibrahima Jeeju moo def jëf ju màgg ji ginnaaw sunu borom. Wax dëgg Yàlla, sunu ginnaaw borom sax amul, sunu borom mooy doxal mbir yi, moom mooy tàggat ay jaamam. Ibrahima mii nga xamante ni moo jaarale kàddu gi ba mu yegsi ci ñun, ñun tamit fu ñu jaarale kàddu gi ba fu mu egg rek, sunu borom la neex, sunu borom moom moo ko bëgg. Kon amaana nañu sant Yàlla, sant kala may mooy dolleeku, waaye fàtte kala fal mooy folleeku.
يا محمد كن طبيبي والعاجلني من لئيبي إن أوسى ارتقال.
صل يا أهل
الكمال النبي باء الجمال من حوى كل المآلي قدره. يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي ولا جلني من ليبي إن أوزار الثقال.
ليني يا إله وزينا أبدا أنا محمدنا المختار في القدام.
وصليا يا إلهي
وزينا أبدا مدانا مختار في القدام. وواجب تاءة الحادي موابة كذا اتباع الذي يأتي من الأمم.
وصليا يا
إله وزينا أبدا مدانا المختار في القدام. لحل على ما تقال إن السماء تمال سنتي من جملة الأمم.
مدح نبي الله يسكت تعبدي لما آدم الفضل وفقر وسودد. أما سار من له بتوددي تعالوا وإني لنبي محمد من مظلم ملي كأضآل الكمالة التي ألا يا رسول الله أفضل الورى وها نحن في ضيق شديد التراكم وها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في أول ديننا سيدنا محمد قريبا كما في البدء يا خير راهم. يا الله يا ربي محمد النبي المصطفى الكريم.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee si mim réew, ñi gën koo xam si góor kàttan, baax lool si góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég si yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.